Tey jii ci ngoon foofu ca Yëmbal Cité Comico 4, association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te Yàlla rek tax dalal fa délégation bu am solo, muy l'Amicale des femmes du ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, indil leen ndimbal lu am solo jëmale ko ci ñi am tawatu wéradi xel tey dund ci mbedd mi dundin bu metti. Ñu amoon yéene indi ndimbal googu ca le 8 mars 2020, di bis bi nga xamante ni moom lañ jël jaglele ko jigéenu àdduna bi wërngal këpp. Waaye sunu Borom wàccee ndogalam lii nga xamante ni mooy lëmbe àdduna, di tawat bu metti bii di coronavirus. Loolee taxoon ñu ajandi woon ko ba jëmmi jamono. Ñu déglu présidente amicale bi di Mame Issa Cissé Diagne.
L'association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te Yàlla rek a tax di remercier particulièrement suñu ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, monsieur Amadou Ba, suñu secrétaire général yi, suñu secrétaire d'État, ministre conseiller, directeur de cabinet yi, ministre yëpp, ñu ngi leen di remercier parce que ñoom ñoo ñu yombalal déplacement bi d'abord, ak tamit participation bi ñuy def yëpp ci suñu wàllu yëngu. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi ko préparé woon pour 8 mars, mu doon kon événement bu ngand bokk ci li ñuy fêter, commémorer année internationale de la femme, journée internationale de la femme. Ñu ko doon sabablu noonu, mais Yàlla dogalu ko comme ni nga ko waxee. Léegi nag, comme li ma waxoon ak Pape Niang, dañ koo gis da ngeen di def si ay publication ci réseau yi, mu nekk lu attiré sama attention, parce que léeg-léeg nga ne bëgg naa jox don association, mais boo ne maa ngi yëngu ci ay handicapés mentaux, nit ñi ñu bare mën naa am ñu daw wala du ñu daw. Mais man dama ne ça fait la différence. Lii musuma ko gis, maa ngi koy doog a gis. Donc sawaroon naa trop pour ñëw egsi fi xam lan ngeen di yëngu. Ñu xeeb tamit don bi bu baax a baax. Comme li ñu wax, pandémie bi moo tax ñëpp mënuñu ñëw comme ni ñu ko yaakaaroon, ñëpp nekk fi, délégation ñëpp mat, mais Yàlla dogalu ko, Yàlla dogalu ko. Donc ñun daal ñu ngi gërëm di sant di wax ne geste bi xeeb nañ ko, yaakaaroon nañ ko bëgg a def, mais Yàlla mu ngi koy doog a dogal. Comme xew na, jamono gën na metti ci affaire problème sanitaire yi, problème pandémie bi, mesures sanitaires yi ñu jël mooy waral il faut comme li nga wax ñu gaawantu def li ñuy def, joxe li ñu war a mën a joxe ak xeeb bu bare bare. Ah, mënoon na fi gën a yaatu, gën a bare, nit ñi gën a présent, mais Yàlla nii la dogal. Ñuy def suñu participation bu ndaw rek au nom de l'Amicale des femmes du ministère des Affaires étrangères, ñëpp di joindre ak man, di leen di remercier, di leen di wax Daal jërëjëf, jaajëf ngeen bu bare ci li ngeen di yëngatu, parce que c'est pas évident.
Merci.
Ah, ngay romb les handicapés mentaux ci mbedd mi, for raxas, sang ñi nga wat góor ñi, wutal yére, jéem a suivre, poursuivre, parce que man posé naa monsieur Niang question yu bare. Xam naa dina def ne journaliste quelque part, ndax dama ko posé question bay ne ko ci yan ngeen di yëngu, yan classe d'âge ngeen di am, ñan ngeen di faral di jël. Mu wax am nañ classe d'âge yëpp, joxe ay cas, ñu joxe exemple Yacine si réseau bi, mu gën a daw yaram. Donc mu gën ma poussé ñun waa amicale bi ñu daal di ne il faut ñu def quelque chose. Ah, cas wu pa bi amoon les fers là ci tànk yi. Tout ça, ça a touché tout le monde. Ñun nag ñuy bëgg rek participer ci kii bi, ci mën a aider pour suñu développement yow def ak social générosité humanitaire. Ñu ne daal ñu def jox si suñu waar, ñëw daal gis leen, jox leen lii ak xeeb encore.
Ginnaaw bi ñu yëkkatee kàddu yu am solo yooyu, moom ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci délégation boobu, ñu daal di déglu ki nga xamante ni moo di président association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di Pape Niang. Mental bu ñu woowoon jamono bi ci ginnaaw, mi ngi tudd Gora Diagne, nekkoon ci diggante dund ak dee, feebar feebar boo xamante ni bakkan yi fatt, mënatu la noyyi, dënn bi di tëb. Bi ñu woowee ak li ñuy ñàkk-ñàkk mooy dañoo dem jël ko yóbbu ko hôpital, frais ci plus de 400 et quelques mille, ba delloo ko ay mbokkam, wér na. Am na ci ñoo xamante ni nii ba tey ñu ngi leen di suivre, ndax malade mental yi li nga xam ne ku jaxasoo wul ak ñoom rek xamoo li xew. Wax dëgg Yàlla, ñun sunu ñi ngi daal woo ki nga xamante ne mooy président de la République Macky Sall. Ñun ay ndawi Sénégal lañ te ay jeunes lañ yu engagé wu ngir liggéey suñu réew ci malade mental yi nga xam ñooy dund ci mbedd mi. Kenn ku nekk ci ñun nag am nga ci mbokk, ku ci amul mbokk am nga ci dëkkandoo, ku ci amul dëkkandoo am nga ci koo xamante ni bis booy xëy yaa ngi koy romb, booy wàcc yaa ngi koy romb. Jamono boobu nga koy romb, ana lan lay dundee? Loolee tax association Taxawu Ñu Wéradi di dimbali malade mental yi te Yàlla rek tax, jaamu Yàlla, liggéeyu tey fayu ëllëg yombal xiyam.
Parce que du ñu def descente yi kese, souvent dañuy am ay cas urgents yoo xam ne du bokk ak descente, dañuy wàcc sur le terrain, nekk au nombre de cinq wala six, dem jël malade yi nga xam ne dañuy woo ñu ne ñu ñooñu soxla nañ ndimbal.
Ñu dem. Et le plus souvent, ni ñu koy defee depuis bu ñu commencé, dama koy wax lu bari, avec nos maigres moyens la ñuy demee. Chaque fin du mois, ñun ñëpp dañuy cotiser, ku nekk sa xaalis nga teg sur la table. Chaque quinzaine ñu wàcc ci terrain bi pour def descente yi. Et depuis boobu ba léegi ci noonu la ñuy demee. Léegi bu ñu gisee koo xam ne gis na lu ñuy def, te comme ni ñu ko waxee, taxawuñu wéradi te Yàlla rek tax.
Association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, membre yëpp ñu ngi ànd di gërëm amicale bi nga xamante ni moo di l'amicale des femmes du ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, ndax jëf ji donga jara roy. Yàlla na leen Yàlla.